Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi am mbégte, coalition Yewwi Askan Wi, conférence des leaders jàkkaarloowaat ak askan wi. Xam naa ni ñàkkul lu askan wi namoon la pour waxtaan ak yéen rek ci xew-xew réew mi. Defe naa ñi ma jiitu ci waxtaan bi wax nañu situation répression généralisée bi nga xam ne moom la ñuy gis Sénégal, mooy jaay doole gu métti gi. Jaay doole nag, fu mu am rek, rawatina bu dee ci aw askan lañ ko teg, dafa fekk askan wa wala lenn ci askan wi nangu ko, ndax kuy am doole ku ne rek askan wala ëpp doole. Moo tax réew yépp, démocratie yépp, dañuy bind seen constitution ni la souveraineté appartient au peuple, mooy sañ-sañ moom askan wi rek a ko am. Koo xam ne nag askan woowa la fi teg, boo demee ba yab ko rek, dañ naan bukki bu yabee waxambaane ci doxin nga la. Moo tax li honorable Aïda Mbodj wax léegi bokk na liy andi problème yi, mooy ñaare bu ñu demee ba kenn ku nekk bu ñu laalee sa moroom rek nga jàpp ni concerné wu ma. Seetaan gu bari gi, kenn ku ne nag am na nooy manifester sa solidarité ak sa nuñ koy waxee, noo mën a dénoncer li nga xam ne du dëgg. Jaay doole googu nag dafa egg foo xam ne ci Sénégal, du ma dellu si ci cas yi ñu cité yépp, parce que lu ñu gis la, xam ko, dund ko, wax ci, waxaat ci. Waaye li xew léegi rek, ay internes des hôpitaux, matuñu sax 50 personnes. Ni ko Déthié Fall di waxee, interne des hôpitaux mooy ku dem ba pare presque njàngam, def bac plus 8. Ñu néew ci ñun fii ñoo def bac plus 8, def bac plus 12, di ay intellectuel, di ay fajkat, yoruñu ay ngànnaay, yoruñu ay xeer. Image yi man dañ ma ko envoyé léegi, ma koy xool. Loo xam ne matuñu 50 nit de dañuy wax ak nguur gi, nguur gi tànqam lu leen. Lan la ñuy laaj? Mooy nañ leen jox ab statut. Képp kuy liggéey ku ne da ngay am statut. Yéen journalistes, yéen a ngi wax nu mu tudd, code de la presse. Ku wax code de la presse wax statut du journaliste. Soo demee ci fonction publique, di nga fekk statut général de la fonction publique. Feneen ak feneen noonu. Les agents non fonctionnaires sax, les gens des collectivités locales, léegi xeex nañu ba réclamer un statut. Kon day jaadu ñu mel noonu ak fi ñu jaar yépp ci njàng te ñu yaakaar ci ñoom pour suñu wér-gu-yaram ñun. Suñu nee nañ leen jox statut ba ñu xam ci ban anam la ñuy toogee ñoom, loolu est-ce que jar na ñu leen di duma ak di leen sànni ay lacrymogène? Li ñuy laaj mooy insertion professionnelle. Ñëpp xam nañ ni Sénégal li fi nekk ci ay médecins nag doyul way. Norme OMS yi, boo jëlee lépp en termes de nombre de postes de santé, nombre de cases de santé, nombre d'hôpitaux, nombre de médecins, nombre de spécialistes, nombre de sages-femmes, nombre d'infirmiers, on est très en deçà des normes de l'OMS. Kon ñooñu suñu jàngee ba toll fii, ñaanuñu benn faveur, waaye nañ leen insérer, nañ leen jël ñu liggéey faj askan wi. Kooku est-ce que jar naa duma? Ñu ne nañ leen wax ban payoor la ñu war a am, parce que taayele bi ñuy jub ci élection législative, dañoo xëy yokkal ñëpp seen salaire. Boo demee ci hôpitaux yi, ñëpp la ñu yokkal, ba ci brancardier yi, ambulanciers yi, médecins yi, sage-femme, ba mu des ñoom interne yi. Est-ce que loolu jaadu na? Kuy réclamer loolu, est-ce que jar na ci loo xam ne matuñu 50 nit? Te image yi boo xoolee, biir hôpital bi lañ leen sànni lacrymogène, su doon sax dañ leen fekk place de l'Obélisque. Lii nag mooy nguuru Macky Sall. Moo tax dafa jot Sénégalais yëpp xam ne ñun lu ñuy xeex, xeexaluñu ko suñu bopp, ndax mbébétam bu sottee, kenn dootul wax ci réew mi de, kenn dootul wax, kenn dootul noyyi sax, waxuma laa wax. À part wiiw Macky, bravo Macky, mandat à vie Macky, tu es le plus beau, ku wax la safaan ba bu yoboo nga xam ni musiba dina dal sa kaw. La ca des tam, ñuy dellu di apporter suñu soutien ci détenu politique yépp. Macky Sall dafa battre le record de la détention Pour crime d'opinion. Tey ñu bëree bëri ñu ngi ci ay loxoom. Lañ leen toppee mooy xalaatin gu wuute ak xalaatam. Léegi laa gis ci presse bi ñu ne Karim Xrum Xaax ak Cheikh Omar Diagne suba lañ leen di présenté ci juge d'instruction premier cabinet. Te li ñuy def yëpp ñoo ko tey. Gis nga, suñu jàppee nit, dañ lay jàpp ci lu ñàkk fayda, ñu def pression ci juge d'instruction bi ne ko yóbbul dossier bi ci juge d'instruction ne ko yóbbul dossier bi instruction. Ay ñàkk fayda yoo xam ne jarul ñu ci jàpp nit sax, war woon dem sax flagrant délit, mais dañuy def pression ne ko fexeel ba yóbbu dossier bi instruction pour métital rek. Comme ça waa ji ñu téye ko fa 6 mois. 6 mois nga privé nit de liberté, ak liberté ni mu mel ci nit, nga privé nit de liberté pendant 6 mois ci yu ñàkk fayda yoo xam ne bis boo ko présenté devant un juge ñu war koo àtte gën saa bëri. Comme ñoom juge yi dañoo tàmm di bugg a couper la poire en deux, dinañ dem ba xam ni li du dëgg, mais comme ñu ci ëpp ci ñoom ragal nañu nguur, ragal goo xam ne moo tax suñu wax indépendance la magistrature dañuy perdre suñu temps. Léegi pour couper la poire en deux mooy nañu ne bon, nañ ko def sursis. Bu ko defee sursis bi, suñ ko defee 3 mois, suñ nee def nañ ko 6 mois dont 3 ferme, moom tëdd na 6 mois ba pare, ñu ne ko bàyyi leen mu dem ñibbi. Dañuy fooye léegi justice, dañ koy fooye, dañ koy fooye. Xoolal li xew keroog Mbuur. Procureur ci boppam chargé na l'autre partie ne ko yaa tooñ, yaa provoqué, yaa andi xeex bi, problème bu am ci dëkk ba yow la. Xam nga loolu soo ko waxee wax ji jeex na. Mais ci réquisitoire am mu ñëw demander 2 ans dont un mois, un an ferme, parce que il fallait que mu jox ñeneen ñi benn sucette bu ñuy téye ñoom it, ñi nga xam ne ñooy patron. Mais loi dafa ne un crime, même su doon crime am na, un crime quand il est provoqué, il y a circonstance atténuante. Kon naka la ñu mën a ni ñuy foowee léegi justice bi ak ni ñuy foowee liberté nit ñi ci réew mi? Toll na foo xam ne après suñu jógee ne ñin ñi ñoo bëgg a monter les foules contre les magistrats. Déedéet, ñun amuñu intérêt monter magistrats yi. Ñun kenn ku ne ci ñun am na mbokk magistrat, kenn ku ne ñun am na frère wala cousin wala ku la jege koo xam ne magistrat la. Kon amuñu benn intérêt monter leen contre qui que ce soit. Waaye actes yi ñuy posé am nañu sañ-sañu apprécier ko, ndax ñun ñëpp dañoo jàng droit. Ñun ñëpp li ci ëpp si ñun fac droit la ñu génn. Nu mu tuuti tuuti am nañu DEA ci droit. Duñu praticien nag, te dañoo yor suñuy avocat di jëflanteeg ñoom, am ay xaritu magistrat di waxtaan ak ñoom. Lu fi waay def te jaaduwul, yow soo toogee wéet ak sa bopp xam nga ni jaaduwut. Juge bi ñu jox dossier Pape Alé Niang, avocat yi dañ ma ne gis nga am na juge yoo xam ne bu ñu leen ko joxoon jour boobu Pape Alé Niang day ñibbi këram. Kuñ fi bëgg a def yóbbu instruction, juge boobu lañ koy jox. Kuñ fi bëgg a yóbbu instruction, ñaar ba ñetti juge dañ koy jox, def leen pression ne yóbbul instruction. Ba pare invoqué ay articles yoo xam ne diffusion de fausses nouvelles ak yu mel noonu, nga xam ne obligatoirement mandat de dépôt la. Mais Pape Alé lay su dee loolu la ñu wax lañ ko toppee, man maa ko njëkk a wax conférence de presse, li tax jël si wuñ ma? Maa ko njëkk a wax, man maa ko njëkk a wax te ne yor naa document yi, li tax duñ ma jël si? Kon li xew ci réew mi na ñëpp delloo si seen xel. Réew mi ñoo ko bokk de. Ku yaakaar ni mun nga dëkk ci lor nit ñi ba pare yow toog dem tànk sa kër, lekk sa ceebu jën, naan sa ataaya, jël père de famille yóbbu ko prison, xañ ko ay doomam, xañ ko njabootam, loolu ba kañ lay wéy? Loolu tôt ou tard dina jur ci réew mi loo xam ne ah maara day taali de. Menacé wuñu nag, dañuy araftu pendant qu'il est temps. Kenn ëppalewul sa morom ci réew mi. Nekk naa juge taxul nga gën nit ñi. Sénégalais nga, ñuy sénégalais. Applique la loi, jàmm ne ñooy. Mais soo bàyyee loi dugg ci yeneen, fitna ngay andi ci réew mi. Te fitna juge rey na fi 14 nit. Mooy manipulation yi ñàkk fayda yi Serigne Bassirou Gueye doon def, rey na fi 14 nit. Bu ñu fàtte yooyu, au nom de quoi? Kon bu loolu weesoo nag, Déthié kii wax na ko léegi, Aïda, man damay féliciter suñuy député, parce que war nañu fexe ba lii priorité réew mi bu ñu ko fàtte mukk, parce que dañu jàkkaarloog ñoo xam ne dañoo lajj ba ñëpp xam ne lajj nañu, waaye dañoo fenn rek lañu aay, seen mën-mën yëpp fenn la, mooy allumer des contre-feux Pour nasaxal xelu Sénégalais yi, ñi nekk ci ay détails, commenter ay détails suba ak ngoon, fàtte nag lan mooy problème yi, lan moo tax Sénégalais yi tey ndaw ñi amuñu liggéey, lan moo tax mbay mi doxul, lan moo tax càmm gi doxul, lan moo tax napp gi doxul, lan moo tax amuñu ay industrie, lan moo tax coût de la vie toll fi mu toll nii. Loolu rek moo war a doon tey suñu farata fii ci réew mi. Leneen lépp su ñëwee pour féexal suñu xol la. Ñun ñëpp am nañu ñaan na am nañu yéene nañu Sénégal gagné Coupe du monde. Day féexal suñu xol parce que nit dafa soxla loolu.